Ngoné la ñuy njëkkee wala Mame Ndiaye Savon?
Père Mbaye Ngoné Fall, maa ngi koy nuyu bu baax borom.
Père Mbaye Mangoné en tout cas classe ne oustaz Modou Fall wax na ko lu ko neex, nee na ko oustaz nga waaye nit nga. Ah, da ngay lekk xorom xawma lan.
Di lekk ci moutarde bi.
Voilà, donc
La mu wax yëpp moom naa wax dëgg Yàlla lu ko neex lay wax.
donc mi ngi noonu. Donc une façon wax ko ne ko maanaam yow itam ku bëgg jigéen nga, mën nga munoo wax ne doo may xaalis jigéen. Oustaz Modou Fall moo ne d'accordul benn yoon ñu jël xaalis di ko may jigéen pour ci tabaski ak nangam. Bon, c'était juste en tout cas ci ay émission am d'habitude ni mu koy faral di defee. Mais Mbaye Ngoné d'accord ci, créé na polémique, la mu ko wax lépp dégg nga ko. Nee na kenn mënut a yor xaalis fii ci Ndakaaru gi te doo ko may jigéen.
Te do jigéen ñi duñ ci mënta ñàkk.
Te jigéen duñ ci jël seen wàll. Allah ku laal.
Gis nga loolu mu wax noonu, lu mu ama am luy dëgg sax la wax. Oustaz Modou Fall, man dama ko doon jéem a joindre sax pour xool loolu mu wax fu mu ko teg. Su mënta ñëw Feeling Dakar, ñu ma jël suñu micro ak suñu ay dem seeti ko.
Dem seeti ko, c'est bien ça.
Parce que li mu wax ci ñun jigéen ñi, dafa mel ni dafa bëgg a yàqal xale yu jigéen yi, bëgg a yàqal femmes yi. Wax dëgg Yàlla, parce que ñun Yàlla daf leen a indi yéen pour ngeen liggéey di ñu teral nag.
Ah. Waay waay waay.
Xëy na ñun ñoo jàmbaare rek di góorgóorlu tuuti tuuti pour jàppale leen, parce que xam nañ ni looloy doo gën a neexal kër gi.
Ndeysaan, ndeysaan. Wallaay, wallaay. Wallaay, loxo jotewul.
Ah, te réew mi dafa metti, waaye nag lépp yéen la war. Luñ leen mayul rek, luñ leen mayul da leen a war.
Wallaay, dëgg la de. Dëgg la.
Jigéen mu ba muy nekk kër papaam, ba muy nekk kër yaayam, ay waajuram ñoo ko war a yor. Ba ko Yàlla mayee borom kër, borom këram moo ko war a yor. Kon ñun dañ ñoo war a yor. Oustaz Modou Fall li mu wax fan la ko teg? Ci ba nas sunu bakkanam ak bañ a jox jigéen ñi. Bañ a jox, est-ce que moom mi ngi defal soxnaam li ci war?
Mbaraan mi daal, mais est-ce que waxul ci mbaraan mi?
Est-ce que mbaraan kese lay wax? Parce que jigéen la wax d'une manière générale, kon soxna ak ñëpp a ngi ci biir.
Mais daa mel ni ku koy doxaan la wax.
Parce que booy itam li ñuy laaj de parfois day bari de.
Boo amee jabar. Waaw.
Waaw, dañu koy wax na ci benn côté ni koy doxaan, boo ko joxee li nga koy joxe yëpp, jour ba doo ko gis.
Ah.
Waaw, yooyu, mais yooyu est-ce que amatina? Est-ce que amatina? Waaye nag ngeen ñiy doxee, ñiy joxe te duñu xam ne carrément xale bu jigéen bii day mbaraan. Ah, lu leen def dagan na nag. Góor moom dañ naan loo ko def dagan na, parce que bu la jekkoo def la ko. Waaw, góor du baale.
Góor.
Góor bu la jekkoo da la koy def. Moo tax loo leen def rek ngeen baal ma, dagan na.
Mais dagan na quoi.
Parce que yéen du ngeen baale. Allahu akbar, du ngeen baale, du ngeen maye dara.
Ndeysaan.
Lu leen xoolal, lu leen jigéen def rek dagan na, parce que lu leen jigéen def rek def ngeen lu ko raw jigéen.
Ok.
Moo tax Oustaz Modou Fall tey bu taxawee naan góor ñi buñ def nii jigéen ñi, moom fu mu ko teg? Loolu fan la ko teg? Bu ma waxloo nag Faala sama xarit bi, bu ma waxloo. Bu ma waxloo de. Dama ne woon naa la seet si, mais Père Mbaye Ngoné lim ci wax ree naa ba daanu ci suuf. Parce que nee na ko dangay lekk moutarde di kii, du ma jaaraat ci moom.
D'accord. Alors.
Mais wax na ko dëgg, te du Père Mbaye Ngoné kese, am na ñeneen ñu génn ci internet, beneen gis naa beneen oustaz boo xam ne mën nga cee ñi gis seen bopp daal bëri na.
Wax na si. Dinaa ñëwaat ci yow léegi, le temps ma jël Fama Kassé, bu ko defee ma ñëwaat rebondir si yow. Allo Fama.
Allo.
Maa ngi lay siyaar, noo def?
Bamba, ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sama sœur boobu toog ak sama frère bi.
Ah, Amina ak Darmanko.
Fay naa la Fama.
Waaw, Amina ak Darmanko, di wax ne waxtaan bi neex na, aw na yoon.
Macha Allah, merci.
Merci beaucoup.
Allo.
Allo, oui Fama, yow rek la ñuy déglu.
Damay leeral rek ci oustaz kii wax oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall waxul jabar de, gel la wax.
Gel la wax.
Waaw, dana ñi nekk ak seen gel yi te takkuñu leen di leen financé ci tabaski gi, nañ ko bàyyi, ku ko def Yàlla rëbb na la.
Ok.
Waaw, mais waxul jabar, gel la wax. Képp kuy ànd ak sa gel di ko financé te takk goo ko, Yàlla rëbb na la, ndax am nga foo ko war a def.
Mais yow Père Mbaye Ngoné li mu ci wax nag, yow noo ko gisee?
Wala Père Mbaye Ngoné, man Père Mbaye Ngoné dama ko jàppee sañ wax, parce que Père Mbaye Ngoné boo seetaanee émission yi muy def seen TV guddi gi,
Waaw.
da ngay mujj waaru ci Yàlla, parce que moom moo nekk pa boo xam ne làmmiñam bi kiiwu ci wax dara, mais am na yoo xam ne jarul nga di ko wax góor, parce que yow nii da nga am jabar am gel, da nga ko may ci tabaski gi. Mais nag bu ko oustaz Modou Fall waxee, jarul mu génn di wax bay dépassé, parce que moom li mu wax lépp dafa wax ba dépassé.
Dëgg la.
Xale yëpp di ko seetaan. Fu ne boo duggee YouTube, xale yaa ngi koy déglu di xaqataay di def leen ni am na yoo xam ne rafetul ci làmmiñu mag. Sénégal nag mag ñi li kii naan mag ñi dañ ne xale yi dañ ne mag ñi baax leen ñu bañ.
Père Mbaye Ngoné yooyu la ci bëgg nag.
Léegi xale yi ne mag ñi bon leen ñu baax. Loolu rek moo fi am de, parce que dangay dégg mag wax loo xam ne yow da ngay rus sax yow boo toogee ak sa njaboot.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi jégg lu baax ci kàddu bi.
Merci Fama, jërëjëf. Aïcha daa manko wala Amina, donc mën nga rebondir directement.
Bon, Oustaz Modou Fall tamit dama koy comprendre. Père Mbaye Ngoné tamit, ku ci nekk da nga nekk ci sa rôle, parce que Oustaz Modou Fall sax des fois day def préférence ci discours yi muy def ci waaraate. Mais nag tamit da nga ko koy nangul parce que tamit moom lay def depuis Europe. Ba tey jii mu nekk télévision bu naan TFM. Loolu tamit nan waxante dëgg, nit ku nekk tamit ci liy dox ci yow. Bu dee jàmm la ci ngay nekk. Xëy na loolu bi mu koy wax tamit dafa am ay paramètres. Xam nga ki yor millions yi dul jeex, am sa jabar, bëgg keneen, bëgg ko ca te Yàlla tax, may ko 200 000 francs, c'est dérisoire, loolu dafa ndaw.
Dëgg la.
Xëy na bu koy wax da ko waroon tamit préciser ne am na ñoo xam dañ koy xañ seen jabar di ko joxe ci seen gel. Mais nit mën naa teral jabar ba mu baax, bëgg nit bëgg ko ñaareel, dem defal ko ko te takkoo ko.
Waaw.
Kon bañ a takk nit rek taxul tamit nga bañ koo defal.
Ok.
Ndax ah.
Jigéen sax ku nekk ak moom danga koy teral. Jigéen boo ko bëggee danga koy teral. Bu xam mu xam ni kii kat ëllëg bu ma takkee dina ma am. Na ñoo xam ne nag doxaan lañ mën, ñu baal ma ci terme bi, mënuñu yor jabar.
Dëgg la.
Parce que ci doxaan gi moom mën nañ laa yoreel lépp. Boo xasee ba dugg seen biir kër, crédit bu 100 francs sax duñ la ko jëndal.
C'est ça.
Ah bon?
Crédit bu 100 francs duñ la ko jëndal. Sa lait de corps mën naa jeex 3 mois duñ ko jënd. Te buñ lay doxaan laay lay la laa cosmétique yi gën a mag ci Sénégal la ñuy dem di la fa jëndal yére. Saagu marque fu mu am ñu jëndal la ko. Yére fu mu gën a chéré ñu jëndal la ko. Cheveux fu mu gën a chéré ñu jëndal la ko. Am nañ góor ñu mel noonu.
Mais quand même d'accord nga ne Oustaz Modou Fall li tax mu agir dafa nekk tendance tabaski bi buy ñëw sax. D'ailleurs période yoo xam ne tabaski wala Korité, da ngay gis góor ñoo xam ne seen téléphone dañ koy def ne pas déranger tout le temps, parce que appel boo gis rek da ngay xam ne li appelu ñaan la. Ah, appel boo gis nga xam ne appelu waaw xam nga ñaan la quoi.
Dëgg la, c'est vrai. Bilaay Bamba, dëgg la, c'est vrai.
Góor ñi day duñ bëgg.
Am naa ci benn cas rek 17 heures, mode avion bi kay moom da koo def, xam naa dootul dañ ba tabaski paase.
Mais yéen tamit, yéen luy seen problème la, loolu yomb na trop. Yomb na trop. Léegi bu tabaski bi passé ngeen dindi monde avion bi, bu leen xale bu jigéen bi wuy.
Mais nag jigéen boo ko dee bëgg mu bëggal te Yàlla tax, dafa am période boo xam ne day nangoo ñàkk. Xam nga ki nga nekkal ci farata sa Yàlla ak sunnas Muhammad, nga yor benn, bu la bëggee war naa mën a sauver mariage boobu.
Ndeysaan.
Mais gëm nga ni Oustaz Modou Fall tamit benn côté naa dara de, nit xañ na jabaram, maanaam loolu mënoo ko gëm nag Amina, maanaam nit bañ naa jox jabaram xar joxe ko gelam. Bu
Non, am
Ah ah ah
ne ci appartement, loolu moom mënoo ko gëm, am na.
du fi jeex.
xar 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 nga wax de.
Waa kay léegi nag non billaahi gars yi def nañ lu ne,
Billaay jabar jaay obligé di dem seen kër.
Lan la yaa jabar ji xar awa?
Non, jabar jaay obligé di dem seen kër, dem ci càmmiñam Bamba jox ko, wala Darman ko jox, wala Cheikh Anta jox ko,
mais ku toog naan waa
Ndeysaan.
ah
wala ay yaayam dajale. Xam nga yaay yi dañoo am sax bëgg seen doom yi sëy ndeysaan.
mais Bamba ki tamit ki gelam di laaj kii kan la, moom di ko laaj jabaram, naan ko sama gel la nag
Ah bon?
wala sama jigéen. Ah mais looloo gën a garaaw joxe xar di, maanaam dafa am góor ñu capable de laaj la sa gel, laaj la sa jabar, nga ne nga présenté ko comme ex gel wala
Mais dafa am loolu yabaate la.
Ndeysaan.
nga présenté ko comme xarit. Sa gel gëm la, nga bëgg lu neex sa gel am.
Ah, contraire sa jabar ngay ka kii kan,
Non, sa gel laaj la kii kan la, nga présenté ko comme sa jigéen, maanaam du fa nekk quoi.
Te fekk sa jabar.
Comme tey mu gisoon photom, sa gel gisoon photom ne la kii kan la, nga ne ko sama jigéen la.
wala góor ñi toog di yàq seen jabar yi.
Kii def loolu kay mën na laa xañ xar dem jox ko gel.
Mais loolu góor gu koy def, jàppal ni yow defoo ko ku jigéen ki de, yow sa bopp nga koy def.
Ah loolu am na. Waaw, damay bëgg a foofu rek ne kii def loolu moom ñime naa ji, mun ñime naa xañ jabaram xar dem jox ko gelam.
Ah kay, li nga wax am pagaay du fi jóg.
Dëgg la de mas na.
Waaw,
25 000 francs la ñuy jox maximum seen jabar yi pour tabaski gi, wala 50 000 francs, dem jox seen gel 300 000 wala 350 wala 250 000. Yaayu gel ba ñu naan ko maman di xar bi dina ñëw.
c'est que xale yi ñoo am fu ñu téye góor ñi rek, góor ñi ñoo ko war a nànd.
Xam nga li ma la wax, ka nekk ca biir kër ga ndeysaan yoral la sa njaboot di daw di toggal seen waa kër di yàq lu ne mu dugg ci, nga koy sànni 25 000 wala 30 000, yenn saa yi sax du ca egg, 15 000 lan la jox naan la après xam naa fii ak kii bi naa la dolli.
Mais góor ñi ñoo jigéen ñi ñoo am fu ñu téye ñu war ko nànd.
Ah mais
Jigéen ñi ñoo am fu ñu téye ñu war ko nànd.
parce que yow la takk, ah yow yaay soxnaam.
Mais yow waaw, léegi nag li ko lewagul nag loolu lay fi war a fi ne li ko lew kay la war a gën a téye léegi dara wóorul ko ba xam dina ñëw wala du ñëw.
Lew nga ko ba pare.
Xale yu jigéen ñi ñëpp ak ami ko la yem.
Yow yaay soxnaam léegi xam nga, donc yow yaa ko lew.
Yow mi ko lew nag yow la war a def la mu war a def ci yow la ko war a def. Modou Fall côté boobu mu wax d'accord.
Mais Amina, des fois nga mën ko nag. Des fois nga teg sa jabar.
Yow lan nga darmaa lan nga doon wax ne góor ñi daa jigéen ñi daa am fu ñuy tee fan la?
Non, dafa am fu ñu téye, c'est-à-dire booy gel yi ñi ma tuddee gel quoi, ndax Oustaz Modou Fall loolu utilisé, maanaam dañoo mën a wut buntu.
Waaw.
Papa ngay dégg soo saagaa dañ koy muñ, man ngay saaga nga ne yow laay saaga, ñu ne waa baax na, du ma la tontu.
Mais bu nu doonee jabar moom, maanaam papa bi da nga koy dégg 6 mois, mais des fois da ngay jékki-jékki rek dégg ñu ne la Malick yow.
Non, bu ñu meree, waaw.
Ah oui.
Bu ñu meree ni la Bamba.
Bamba, papa bi doo ko dégg Bamba. Bamba, non, Bamba, Bamba bu metti sax. Mais papa bi non, billaahi bu dëgër.
Xam nga Bamba moom nuñ ko woowee rek day neex ndax Cheikhul Khadim.
Xam nga. Waaw, mais day dëgër.
Mais dañ koy dëgëral ba mu dëgër.
C'est que nag il faut
Da ngeen wax Modou Khoudia.
Waaw kay.
Modou Khoudia.
Wala Ñoxor Njaay.
Wala Ablaye Ndiaye.
Waaw, dafa doy waar de.
Mi ngi noonu.
Dañ koy dëgëral ba mu dëgër.
Loo ci mënti dégg mooy Ay jigéen bu mer.
Jigéen bu mer.
Doo ko mus a defal, mosoo ko jox mu lekk, mosoo ko jox mu naan.
Ndeysaan.
Déedéet, ci buñ meree noonu la ñuy réagir. Boo ñu doon indil avion di ñu wàcceel chaque jour, nga changé ñu chambre à coucher wala meuble, chaque jour nga takkal ñu or. Bis bu ñu meree wala nga takkal wu leen wujj, mosoo leen jox ñu lekk, mosoo leen jox ñu naan, mosoo leen feebar ñu faj leen. Luñ la mën a sosal ci àdduna dinañ la ko sosal.
Ak daf ma daan dóor.
Daf ma daan dóor wala nangam nangam, lii la ma daan def, lii la ma daan wax, maa musa yor sama bopp. Ba ma sama nangam bi ba mu fa xewee, sama yaay ma jox lii noonu. Loolu yooyu moom suñu yëf la.
Non, yu nekk am.
Yooyu suñu yëf la, dañoo mën a sos.
Loolu Yàlla moo leen moo ñaanal.
Voilà, Yàlla. Mais yéen am na ci ñoo xam ne mature nañ, macha Allah. Am na góor ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañoo mature. Gis nga yooyu noonu dérangé wu leen parce que dañuy xam ne jigéen moo toll noonu.
Dëgg la.
Jigéen la xelam soriwul. Pexeem bëri na nag, suñu pexe moom bëri na. Bu ngeen ñu fa jugé rek da ngeen ñuy daal di mere. Mais suñu xel soriwul.
Dëgg la.
Parce que bu ñu matoon baax lu ñu Yàlla bindee ñu comme li yéen ni mu leen bindee, du ñu xaaja xaar ba xaaju guddi ñu muur di leen indi. Wala ñu naan may nañ ko diw, may nañ ko darmanko, wala may nañ ko
Wallaay ndeysaan. Wallaay
Ndeysaan, ndeysaan.
Cheikhul Khadim.
wallaay wallaay.
Xam nga matuñu nag, yéen a ñuy mottali.
Ñoo war a mottali.
Waaye dee leen ñu jàppale bu baax a baax a baax. Xam nga man je suis trop féministe.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Góor ñi nag samay xarit lañ, waaye dafa ci am ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ah yéen ñuy góor sax xam ngeen li may wax. Nin war a def defuñu ko. Teewuñu seen jabar normal, respecté wuñu seen jabar, respecté wuñu seen bopp. Parce que ñàkk a respecté sa jabar mooy ñàkk a respecté sa bopp, parce que yaa ko takkoon nag, tànn ko, takk ko. Te am na ci nit yoo xamante ni si sa yow waa ji ni nga yoree sa jabar ci noonu la ñuy xool pour bu juger la wala valoriser la. Ñoo nag dañuy yaakaar ni ku ci ñàkk.